Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ci 241. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na ndaxam moos tubaab yi naruñ ma woon a bàyyi, waaye saa boroom mi ma yabaloon moo ma wàññi. Wàññi mooy dëpp wala delloosi. Dañoo nanoon bu ñu mënu dara ci man duñu ma indiwaat ci réew mi. Ginnaaw bi denc góog yi amee mooy suul gi ñu ko suuloon, dañu ma danneerlu mel ni ku ma mere, mel ni ku ma fàtte lu yàgg. Ba am bis ñu wax ni ginnaaw suul nañu ko faatuun nañu ko fital, te bokkut ak fitaluk talaata googee, te mooy la muy wax wahabalil waahibu fi thulaasa ma axjalal ashrata wa thulaasa. Ba ñu woowee saa boroom ni ma li nga fi war a toog jeex na. Ba ma waaxoo jëm fa ñu ma woowe, Sayyiduna Jibril alayhi salaam ni ma sa boroom nee na daa bëgg sa digg ak tubaab yi jeex tey. Ma ni ko na ma bàyyeek ñoom li fekk ayiwuñu ma julli juróom. Guddi keroor daa leer naññ, seen waxtu itam nax leen, ñu defe ni ñi ngi ci 4 waxtu, te booba ñi ngi ci 3 waxtu. Ahlu badrin itam radiyallahu taala anhum dañu leen daa xelmatu ci man, muy bàyyi xel, mësuñu leen a gis. Bis booba rekk lañu leen mas a gis. Bi ma toogee ba ñu wër ma, ca la leen ahlu badrin feeñu radiyallahu taala anhum, wër leen yor seeni jaasi, mel ni xon woo xam ni da bàyyi ko ci asamaan. Xon mooy aw rëdd lay doon. Ku ci ne sa bët mi ngi mel ni penkateb jant, kenn ku nekk fa nga nekk xamoo yaa ngi ci guddi wala bëccëg. Njiit la daal di ñëw ci man ni ma lii yawa. Ma ni ko waaw. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko li nga bëggoon a def. Mu ni ma ndax man nga ma dimbale ba mu mucc ak ñi ma àndal, ma delloo la réew ma nga jóge woon. Ma ni ko waaw, mën naa ko. Mu ni ma boo ko defee danaa la delloo, booy defar defar, booy yàq yàq. Ma ni ko man mësuma yàq, damay defar rek. Mu daal di bindanteeg man. Tubaab lu mu la wax bu ko bindul génn na ca. Ma bind, mu bind, mu ni wuréet mel niw niir, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa téye sëriñ ma numbe radiallahu taala anhu ci njaareem, te mu doonoon ko fonk bay. Mu téye ko ba nawet ba jeex tàkk, ba bët sébbiwaat. Ca suba Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law waxtaaral maxtaaraloo woo ko mu ñëw. Mu ni ko kooku Ahmadu? Mu ni ko waawaaw. Sëriñ bi ni ko Yàlla def na biig ñaari ceeboom, ceebu moomu mu def biig te mooy taw bi ak man mii. Xanaa danga xamul ni man am ceebu laa. Siiw na. Rabbi ya jaadali bi ma lam yaxturi bi baali saxsin muxjilan lil matari, damaniya allahu ila saxaaba wa xaadali ma axjala saxaaba. Sëriñ bi daa bëgg ak sellal ci taalibe yi, bëgg na itam lépp lu ñuy def nuy fexe jëmmam rekk tax. Loolu nag du lu ñuy wax, lu ñuy fas ci suñuy xol lay doon di ko taqoo. Fi mu ne àgg nañu ci jamono joo xam ni sellal ngir jëmmi Yàlla jafe na lool. Boo xoolee sëriñ ma numbe radiyallahu taala anhu bi ko sëriñ bi téyee, da koy xamal ni kenn wërta sukkandikoo lenn lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu loolu amee ba noppi nga door a tàmbalee sabablu. Wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun. Antum tazrahunahu am nahnu zari'un. Ma kaana lakum an tumbitu shajaraha. Sadaqallahu al-azim wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na saa boroom nos na mbindeef yi yépp teg ci sama loxo. Kuy bañ a xëccu dangay boroxaan, mooy nosu tekkan bu xët moom mboroxaan. Ku gàntu ba sa bakkan xëttit ma yóbbu nos bi jox sa boroom ni ko yaama ko joxoon. Wér na. Zimaamu wara xasri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu man malikin xaada bil ani. Lu mel ni baati olof yooyu yow miy déglu léeg-léeg ñu wax ci boo xam ni boo ko déggaatee te na nga ko déggee yaakaar nga ni njuumte la. Loolu it ba tey maanaam na nga ko xamee ci olof bu wér bi rek noona la, ndax baati olof yi léeg-léeg day xaw a nuroo lool tey wuute, waaye mboroxaan wala poroxaan rek. Ñu ñëw ci bare nettali muy 244. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo nee na ku ñuy jur ak kuy jur lépp maa yor seen àtte. Sëriñ Mor Kumba Kan radiallahu taala anhu bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaada lahoo law maxtaara lahoo mi ngi ànd ak Sëriñ Balla Faali radiallahu taala anhu. Booba sëriñ bi mi ngi Jolof. Sëriñ Balla Faali radiallahu taala anhu ni ko ci yow la jëm si woon, maa ko wan yoon wi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko noo tudd? Mu ni ko Moor Kumba Kan. Sëriñ bi ni ko foo bàyyi ko? Mu ni ko Siin lay kan laa bàyyi ko. Sëriñ bi ni ko loo doon liggéeye? Mu ni ko bëreeg bay. Sëriñ bi ni ko mbër nga? Ko mbër waa dalaa mooy mbër mu ràññi ko, ku ma songool daan la. Booba am na ko fa nekk di gas ak ëkk di ko déjji, mu yàgg ca lool. Sëriñ Moor radiallahu taala anhu di ko xool ba mu yàgg, mu def bërët dem ca ëkk ga, buddi ko gàddu ko ci càmmooñam, naan maay waada maa dim kelang, mooy ku dëgër xëy na. Def noonu ba ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo, mu ni ko becc. Sëriñ bi wàcce kaalaam ree ni ko wax nga dëgg de, mbër nga. Ba mu fa nekk ba ngan nga mat, sëriñ bi ni ko kaay dellu Kajoor, te bu dee woo demee ren moom na nga bàyyi bëre te bul bayati, yaar yooyu yi nga fi indi bu ci defati dara. Wér na. Sëriñ bi boo gisee mu koy bàyyiloo mbay, dama yaakaar ni sellal pas-pas yi la ciy jublu, ndax kuy bay ku nekk am na lu ko tax di bay. Fi mu ne bu ko bàyyee ci ndigalu sëriñ bi ba sëriñ bi xam ni bàyyi na ko bu wér, mën na ko koo digalaat. Bu boobaa nekkiinu ndigal lay doon. Xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada tuma rujuhuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi takunu muridan thumma fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu la taxsudanna gayra rabbi tawli fi kulli sa'yin maha kulli xawli lakin da tariquhu mutawwalu ala al-ali salikuhu muawwilu la yaqdiru al-miksaalu wal-mubahriju alayhi xawdu la taraaka xaraju. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mas naa wax Muhammadu Lamin Joob Dagana radiallahu taala anhu na ngeen def, mu ni ko tuwaar kàlla dëkk bépp ñi ngi sant ci yow. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko li ma saa boroom jox ci may bu soppi woon jamono jépp ay mbindeef yu mel ni yéen ñii te ñépp def ni yéen ñu dëgmal ma, danaa leen ci defara defar ba kenn ku nekk fàtte fa nga jóge woon ak ka nga àndaloon ba nga fi ñëw. Xam ngeen li ma leen defal nu mu demee ci may yi ma saa boroom may, mi ngi mel ni pajaas wala ab lal, pusa bi koy ñaw mooy pusam ngaax. Mu ni ko mi ngi mel ni pusam ngaax bu yendu géej ba ngoon jot, am mool génne ko, maam ndox ga pusa ba lacce muy xëcc ba mu lacce ca ndox ma laa leen wistan. Leen jublu wax daal ndox ga puso ba xëcc ca ndox ma laa leen wistan. Wér na. Lii ak soññ la lool ci topp sëriñ bi ak sopp ko, ndax xéewal yi mi ngi mel ni kuy gas ci suuf su dëgër, am ko lay sottil ndox ngir nga mën a gas. Boo dee gas dangay dem ba jot ndox ma, te ndox moomee du jeex mukk. Wa ma indallahi baax. Boo dee naan li mu lay sottil dangay gën a sonn, di gën a diis, di gën a yeex. Wallahu alam. Ñëwee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo mas naa wax dama soxla aw ngara, mooy feggu wala li ub téere bi ci ñaari wet yi. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu moo ko andi. Sëriñ bi bind la muy bind, siiw na, daa jël aw kayit teg ca door a bind la muy bind. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo mas naa ànd ak Sëriñ Adama Gueye radiyallahu taala anhu jóge Mbàkke Kajoor jëm Ndar di jëndi ay téere. Ba ñu ñëwee ba ci yoon wi, sëriñ bi ni ko dama bëgg nga jaayanteeg man, danga may jox sa bopp. Mu daldi jébbalu. Ca guddi googee Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo ni ko yoral sa kurus tey wax lii. Ba guddi gi xaajee mu yuuxu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo ni ko loo gis? Mu ni ko Ndar ma nga ne. Sëriñ bi ni ko penku bi. Mu ni ko bu ma làmbee daj Makka. Sëriñ bi ni ko Saalum. Mu ni ko Njaanee nga ne, ak dex la ca ginnaaw kawru. Sëriñ bi ni ko soowu. Mu ni ko Ndakaaru mi ngi nii. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo ni ko asamaan si.
Mu ne ko gis naa yeneen nit ci kaw. Sëriñ bi ni ko suuf si? Mu ni ko gis naa yeneen nit ci suuf. Sëriñ bi ni ko àdduna ak àllaaxira ngoogu, boo nu jàppalee ci lii nu bëgg fii ba ca say sët dañu leen di topp. Siiw na. Li tàmbalee boo nu jàppale wax jooju li tàmbalee foofu bam jeex maa ko bind noonu, waaye yeneen baat la andi, wolof bi moo wuute waaye jublu gi genn la, wallahu alam. Ñëwee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 249. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo mas naa wax Sëriñ Daam Abdurahmaan Loo radiallahu taala anhu, demal wuyu ki la woo. Mu ni ko ki la bind bind kooka moo ma booleeg yow. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na julli juróom, woor weeru koor, joxe asaka, añ Makka, ginnaaw gëm Yàlla, saa boroom da ko sant jaam yépp. Boo amee ab sëriñ bu ko dee def dee ko def, bu ko dul def dee ko def. Lu mel ni jàng Alxuraan ak naafile yépp dee ko ci laaj ndigal moo gën. Wér na. Waxin wuute na lool ak waxinu sëriñ bi, waaye noonu la ko binde, moo tax wér na lool. Su ko defee ñiy nettali dañuy wuute ay waxin, am na nag ñuy mën a jaar ca na mu ko waxe woon, walaw alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 251. Sëriñ Tuuba xaadaloo law Maxtaar loo am na ku mu daan jàngaloo Alxuraan, naa ko doomi Maseer Njaay ji jàngal, Moodu Mbàkke la tuddoon. Mu mel ni kuy bañ, sëriñ bi fob dara jox ko mu door a jàng. Wér na. Sëriñ bi da ko bëggoon lool, mu neexoon baat lool, walaw alam. Sëriñ Maseer Njaay radiallahu taala anhu bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuuba xaadaloo law Maxtaar loo da koo téye ab diir bàyyi ko, mu daldi dellu. Ba benn bis sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ni ko sa mbokk yi dañoo wax ni ba nga ñëwagul fii alhamdulillahi rabbil alamin nga daan ubbikoo ci ak julli, bi nga jugee di ubbikoo bismillahi rahmaani rahim, loo ci dégg? Mu ni ko ci yow laa ko dégge. Fekk na am na ca mbokkam yooyee ñu fa toog. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni leen julli defaruwut ci alhamdulillahi rabbil alamin, yàquwut ci bismillahi rahmaani rahim. Daa di ni bismillahi rahmaani rahim kumu? Ñu ni ko Yàlla. Mu ni alhamdulillahi rabbil alamin kumu? Ñu ni ko Yàlla. Mu ni arrahmaani rahim kumu? Ñu ni ko Yàlla. Mu ni maliki yawmi diini kumu? Ñu ni ko Yàlla. Mu ni hakasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, foofu lay defaroo fa la yàqoo. Boo nee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, malaaka yi koy jël rot nañu. Bu ñu seetee iyyaka na'budu ji di dëgg ci yow, wa iyyaka nasta'inu di dëgg ci yow, ñu fob julli gi yóbbu. Boo yeboo sëlmal, bu du dëgg ci yow ñu bàyyi la ak sag julli. Wér na. Boo yeboo sëlmal noonu la ñëwee ci nettali bi. Li tax ma koy sewal dama njott ni làmmiñu kiy nettali la, walaw alam. Fi mu ne danañu nekk di topp loo xam ni amul benn njariñ ci nun. Loolu la sëriñ bi bëgg nu bàyyi ko tey góor-góorlu ci jublu Yàlla subhaanahu wa taala. Kenn warta xiibal kenn ci loo xam ni dañuy wax ni lu ñu sopp la wala sunna la wala lu ñu sib la, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo daana def ku mokkal Jaalibatul Maraaxi bi mu jox la mbubbu boppam. Siiw na. Loolu dañuy soññ ci mokkal ko, bu dul dara itam loolu muy ñaanal ku ko mokkal ci mujj gi war naa tax murit bu nekk di ko fexe mokkal. Ba tey loolu ak soññ la ci bépp murit muy hittewoo xasiday sëriñ bi. Képp ku ko man ngay fexe am li mu bind lépp, ndax li sëriñ bi bind te mu feeñ moo gën a yomb tabax ak kër ba mu àgg. Te sëriñ bi itam wax na ni dañuy dimbalee ci bàmmeel. At yi nag am na téere bu may gis bu ñuy wax Jaamiul Asraari wal Anwaar. Ñu bari di ma laaj sëriñ bi moo ko taalif wala déet. Bi ma ko xoolee itam li ma gën a yaakaar moo di defu ko. Laaj naa itam kilifa yeneen yu am xam-xam tey gëstu, ñu xamal ma ni li ñu gën a yaakaar moo di defu ko. Su ko defee ndegam li may wax lépp ci samam xel laa koy xoole ginnaaw waxi kilifa yi, lii mooy li ma ci xalaat.
Téere bi réy na réy goo xam ni waroon naa siiw ci mag ñi ni Muqaddamatul Kubra siiwe ak Muqaddamatul Xidma. Te itam at yii laa tàmbulee gis ñu koy bind muy daje ci ay xalima, waaye bu njëkkoon ci ay big rekk laa daa gis ñu koy bind. Amul itam ci benn diiwaan ci diiwaan yi Sëriñ Abdul Ahad doon dajale radiallahu taala anhu ak Sëriñ Suhaybu radiallahu taala anhu. Waxin wi itam nuruwul ak waxiinu sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo, ba am na mag mu ma doon wax ni waxiinu Sëriñ Abdul Xaadir Jaylaani radiallahu taala anhu la koy nuru. Bokk na ci waxiinu sëriñ bi lu muy tàmbali lu mu tuuti tuuti da koy waajal ba nga xam ni mi ngi bëgg a tàmbali dara. Fi mu ne téere bi amul benn tàmbalikaay, daa mel ni daa jekki-jekki tàmbali. Loolu mooy li ma ci xam di ko leeral samay mbokki taalibe ngir sëriñ bi. Mbooleem li ñuy wax ci téere bi ci kiimaan ak i mbóot ak i leer lu am la, waaye nun li nu gën a hitteel mooy ndax ci ab dënnam la jóge wala déet. Ndax ay leer ak i kiimaan ak i mbóot lu mu rëy rëy sëriñ bi moo nu ko gënal ak i yëfam, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 254. Sëriñ Tuuba xaadala wala maxtaarloo bi muy nekk Jolof daana wax bu leen naan ndoxum kese te boolewu leen koog dara. Ndoxum kese day tàyyelloo, te ku tàyyel doo mën a jaamu Yàlla, te ku jaamuwul Yàlla doo dem àjjana. Wér na. Sëriñ Sohaybu radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo, mu ni nañu ko wat, daa mel ni daa saalañ. Saalañ mooy sëq kawarug bopp, walaw alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba. Sëriñ Ball bu sa radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo ni assalaamu aleykum. Sëriñ bi ni wa aleykumu salaam. Kooku? Mu ni ko Habibullahi. Sëriñ bi ni ko loo doon dox? Mu ni ko sama cër laay jëlsi. Sëriñ bi jox ko këllu tàndarma ni ko Ruqiyatu Mbàkke radiallahu taala anha am na fi cër. Wér na.